Da nga laaj ñaari laaj. Bu njëkk bi mooy yoon yeeg yu mel noonu yu tuddee ay nit ñoo xam ne dañ ñoo nootoon, suñuy bourreau lañu. Xam nga lu tubaab di wax bourreau? Man su ma déggee ay soi-disant communicateur ou historien naan dañuy tagg ab tubaab parce que def na fi, koo xam ne dafa ñëw nangu sa réew, noot la, nangu sa liberté, ku wax mu dóor, ku wax mu rey, ku wax mu jël la, génne la réew mi, kooku mënul doon ku ñuy célébrer ci réew mi. Te ñoom du ñu célébrer. Pourtant ci suñu kaw lañu toog boobu ba léegi, ba tey sax ñi ngi toog suñu kaw di ñu ŋàcc. Bi leen Allemagne jàppee, duma leen ba ñuy bëgg a dee, dañoo ñëw jël suñuy maam, ñu dem xeex. Ba ñooñu ñibbisee, ñu yóbbu leen caaro yi, jël tubaab fay ko 1000, jël ñooñu ne leen 50 ans lay fay. Ñooñu ne d'accord ñu boom leen. Assassinat la, rangale leen, dóor leen ay fetal. Kon su nit ñi naan way on a une histoire avec la France, c'est quelle histoire? Histoire boo xam ne dañ jàpp say maam jaay, traite négrière, lu mat plus de 25 millions d'Africains génne nañ leen fii ci jamono jooju, dans des conditions yoo xam ne kenn xamul, ñu bari dee ci géej gi, dee feneen. Te ba léegi nag bëgguñu taxaw reconnaître le plus grand crime de l'humanité, plus grand crime de l'humanité. Ñun africains ñu sàggan ba ñemewuñu koo wax tey. Yahud yi de, ku tudd seen choix boobu tey, ku tudd seen choix ñu tëj la kaso. Ku ne sax est-ce que loolu amoon na, ñu tëj la kaso. Waaye tey ñoom ba léegi bëgguñoo toog reconnaître ni c'est un crime. Mais mieux encore, nous Africains, on doit exiger le dédommagement. C'est vrai que kenn mënu ko dédommager, waaye dañ ñu ko war a dédommager, parce que préjudice moral bi mënoo ko dédommager. Kon il faut ñu décomplexer. Sénégal mooy foo xam ne soo dee acteur politique, soo nee d'accord ma ci franc CFA sax, gars yi wala non, bul wax waxu France, non, dañ lay yàqal. Mais c'est du n'importe quoi, cette colonisation mentale. Député Assemblée nationale France ñeme taxaw France ne man franc CFA bi li laa ci xalaat, suñu digganteeg Sénégal li laa ci xalaat. Yow soo nee suñu digganteeg France d'accord ma ci lii, mais c'est extraordinaire. Loolu nag dina jeex. Xam nga sama campagne électorale boo ja, sama étape Saint-Louis, sama meeting Saint-Louis, dama taxaw ne buñ ma wóoloo ba dénk ma réew mi, statue bi dinaa ko fi jëlee, def fi bu Cheikh Amadou Bamba wala bu keneen koo xam ne am na lu mu représenté ci réew mi. Image yaa ngi fi, mën nga dugal léegi YouTube. Il n'est pas admissible qu'on ait des rues yu ñuy tuddee fi ay Jules Ferry, ay xawma ville man ville d'ailleurs tout ah Général de Gaulle, Vincent Thiong, xawma la nag la nag. Mais ñun ana suñu nit ñu baax? Ab waruñu am rue bu tudd Arfan Bassir Sonko, sama maam, nga xam ne def na lu bari fële Buluf. Kon nañu bàyyi yooyu. Et waruñu woon toog sax su ma gisee ñu naan am na ñu ne dañ koy déboulonner, ñu envoyé l'armée, ñu ne dañuy dem taxawal statue Faidherbe ak li mu def suñuy maam, ñu naan dañuy dem protéger statue. C'est tout n'importe. Bon, yooyu su ma ciy wax sax xol mun na jóg, mais bu dee ñun de Yàlla dénk nañu réew mi, première semaine bi dootul am yoon buy tudd lu dul turu sénégalais wala africain: Julius Nyerere, Thomas Sankara, Cheikh Anta Diop, et cetera, et cetera. Waaye tur yooyu du fi am. Wax nga affaire Bati Plus. D'abord soxna si, boo seetee de plus en plus wala de moins en moins di ngeen ma dégg ci mbirum scandale. Xam nga ndax lan? Dama jàpp ni man amatuma lu may prouver ci ay scandale. 7, 6 at ma ne ci scandale yi di révéler. Dem naa ba yenn Sénégalais dañ naan moom lu mu xam wax ko, ñi naan du homme d'état. Homme d'état ba ci lan? Ñu ngi sàcc alalu réew mi, nga ne homme d'état laa, duma ci wax. Ñi ngi lor askan wi, nga ne homme d'état la, du ma wax. Kooku mooy lépp sauf homme d'état. Noppi gu bëri gu bëri bii ngay gis yépp, c'est que gars yi dañuy jàppante yenn saa yi. Bu ko defee dañ naan soo ma waxalee ma waxal la, wala ba ma waxalee ma tëj la, ndax maa yor nguur gi. Man mun nga ma waxal mais doo ma tëj.
Dama ne ku gis lu dul yoon luy yàq ci réew mi, da ngay taxaw ne lii mi ngi yàq. Su dee loolu moo nar a tee nit nekk homme d'état, Yàlla bu ma ko mës a Yàlla mës a def, parce que complicité la. Nit ñaa ngi dee ci hôpitaux yi, nit ñaa ngi accoucher di dee, jeunes yi amuñu liggéey, réew mi foo laal dafa métti. Benn groupe rek toog di def lu leen neex, milliards yi di jaar fu ne, ñu ne kenn du ci tudd. Loolu nag ñun duñu defee noonu, mais dama jàpp ni ñun egg nañu foo xam ne suñu parti day continuer dénoncer. Am na yoo xam ne ñu ngi ciy liggéey, bu ñoree nañ dénoncer. Waaye léegi ñoom Biram ñu ngi fii, sama lieutenant yi, ñoom Bassirou Diomaye ak ñeneen ak ñeneen. Man damay jublu ci yii ma wax nii ak di xalaat, di bind ay téere ci li war a yóbbu réew mi ak Afrique, wax ak Sénégalais yi programme ak gis-gis. Teewul saa su ko jaree nag dinaa ko wax, ndax assemblée moom saa yi moo fa taxawee la ma war a wax dinaa ko wax foofu. Boole kook nag dossier Bati Plus la ca ëpp dossier privé la, dossier wu détournement ci biir entreprise dossier privé la. Bu dee am na lu ci war a doon dossier public, xam nga lan la? Mooy su dee alal dafa génn te jaarewul fi mu war a jaar, en espèce lañ ko doon génne, déclaré wuñu ko, nekkul ci seen bilan, ça veut dire que lañ ca waroon fay ci impôt fayuñu ko ci. Peut-être aspect boobu mooy doon aspect public. Bu amee yeneen nag dossier bu nekk justice, ñu koy instruire justice, lan la ci lan laa ci toog di wax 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 loo xam ne maîtriser wu ma ko. Mais dama bëgg a wax Sénégalais yi nii dossier yu gën a garaaw Bati Plus 100 000 yoon, parce que fii ay 2 milliards xam nga 4 milliards la ñuy wax. 94 milliards yi ñu sàcc fii ci réew mi, ñu tudd ko, te loolu di xaalisu Sénégalais yi, du xaalisu privé de, du entreprise. Te tey bëri na ku yor làmmiñam di yuuxu 94 milliards yooyu, gars yi moom lañ joxoon xaalis, muy bind naan loolu amut. Ba rapportu OFNAC génn ne 94 milliards yu am la, te lu gën a garaaw a ngi ci, parce que yeneen 28 dossiers ñi ngi ci. Kon wat na ay centaines de milliards ci loo xam ne suñu alal la. Waaye am na ay nit yoo xam ne tey il joue au grand justicier, ñi nga woon foofu di défendre Tahirou Sarr ak keneen ak keneen ak keneen. Kon du loo xam ne kiiwul, ñëpp a ngi ciy wax. Dossier bi ñëpp xam nañ ko. Wax dëgg Yàlla, man toll naa foo xam ne am na leneen lu may toppatoo léegi, loo xam ne du ma dugg ci yenn détails yu demee noonu. Je crois que dossier justice la, ay chroniqueur def nañ ci ay chronique, wax lan la procureur wax, lan moo nekk ci réquisitoire bi. Sénégal yëpp xam nañ ñu ci ne. Kon mun nañ cee bañ a